Xam ne léegi dafa avancé, xam ne appareil diagnostic da nga koy utiliser pour def ay pour ba gis panne bi ci auto électronique yi ak wax mu métallique. Ñu ngi jëm ci jamono yoo xam ne tuuti soudeur professionnel dañ koy soxla, ndaxte plateforme pétrolière yi ñuy jëm dañ leen di yittewoo, plombier yi dañ leen di yittewoo foofu. Waaw, dañ leen di yittewoo ndaxte tuyauterie dafa am. Waaye boo demee seen kër yi, gaz bi bu demee ba kii tey mën na dem ba comme ni ñu koy installé comme robinet ci biir kër yi, nga xam ne da ngay am ay vannes yoo xam ne pour gaz la, loolu des koy jàng. Te loolu ci tuyauterie, ci plomberie, partie plomberie la bokk. Yaa ngi dégg, menuisier métallique bi, soudure, nga xam ne da lu jëm ci soudage ak loolu lépp da nga koy mën. Yaa ngi dégg, ñaare bi si des aussi fabrication mécanique, machine outil yi, ba ci comptabilité bureautique, parce que dañ koy soxla. Commerce bi day développé, commerçant yi day yokk, ainsi de suite. Yow ëllëg nga mën a dem ba tey ji benn commerçant jël la, te loolu yéen ñaa ngi koy commencé gis di gérer sa comptabilité commerçant yi, jël wutal la benn box, wutal la machine. Yaa ngi dégg, ngay commencé di gérer, mais ñu lay fay. Loolu aussi liggéey la. Couture bi, coiffure bi mu ngi fi. Xale bi dem ba aujourd'hui tey mën a am machine boppam di ñëwal boppam, ëllëg ci biir këram mu mën fa liggéey, ainsi de suite, te du jar muy louer sax ab place. Il suffit que mu am ay clients rek, mën na ñëw këram. Coiffure bi naka noonu. Donc loolu dafa nekk loo xam ne aussi lu moo ngi fii biir CEFAM, ñu ngi koy def, ñu ngi ci froid climatisation, nga xam ne ñun dafa développé jamono yi ñu toll nii, lépp lu installation split, installation climatiseur, ba ci ay chambre froide, ainsi de réfrigérateur, yooyu yëpp aussi des ko fiy jàngale. Donc mu nekk ay métiers yoo xam ne yu yaatu la. Plus nag lii ñëw dolli si, li tax ñu koy dolli mooy dañu bëgg a yaatal formation ko, bëgg xale yi ñëw ci centre yi te bàyyi yenn yi. Damay wax ne Jakarta kenn du ko dawal ba 35 ans. Jakarta kenn du ko dawal ba 35 ans. Jakarta li mu mën a andi, li mu mën a yàq dafa bari. Facilité la. Tey su ma wàccee am naa sama weccet, weccet boobu ci ndaw mën na laa jural lu baree bari, lu baree bari nga dugg ci te du am njariñ. Fa nga xam ne amul njariñ, soo demee ba ci kanam ba toll fenn fi am yenn at yi, Jakarta mënatoo ko dawal. Fekk jàngoo métier, nan ngay def bu boobaa? Da ngay dem fekk sa xarit bu jàng métier. Attention, gis nañ ko fi de, sa benn xarit bu jàng métier yor atelier am bu ci wetam am na am moom buy wàcc 6 heures 18 heures, bu amee 1000 francs jox la. Pourtant yéen a màggandoo. Loolu amul. Am na mu jox la 1000 francs moom am na. Boo demee ci atelier am na ay bancs yu teg noonu, gis nga ñu toog noonu toogee yaa am ay 50 ans kii danoo ba nu tollee ci ndaw danoo jàngul métier. Léegi ka jàng métier nag moom di gérer atelier am, di dugg ak génn, di wax ay xale naan def leen lii, def leen lii, def leen lii. Yenn saa yi mu teg leen ataaya, ñu naan ataaya. Bu ñuy waaj yenn saa yi mu jël kenn ku nekk 200 jox la nga dem. Loolu am na njëriñ. Ni ko madame Fall waxee léegi ci horticulture, sa kaw terrasse sax mën nga faa bay looy dundee. Chinois yi bu nee cëpp Sénégal di liggéey fii, mës nga leen gis ñu dugg ci marché bi di jënd ay légumes? Duñ ko mës a def, duñ ko mës a def, duñ ko mës a def. Naanaa tey ji kenn ku ne mën na ko bay sa biir kër, salade kenn ku ne mën na ko bay sa biir kër, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu il faut que ngeen bàyyi xel ni ñun loolu rek moo ñu si yitteel, que xale yi ñu xam ne ëllëg ñooy yor réew mi. Te réew nag du ay médecin doo ko yor de, du ay jàngalekat rek ñoo ko yor de, du ay philosophe rek ñoo ko yor de. Réew c'est un ensemble d'éléments. Kenn ku nekk fenn fu mu sooxee, médecin bi mën na kaa yëg, malgré mu ngi salaire mu ngi kii, mais am na fenn fu muy sooxee mën na koo yëg, mën na ko yëg de. Bu mbay ma sooxee, bu leneen la sooxee, tabaski bu jotee kenn mënta kii ak leneen ak yenn feet yi, ginaar amul ak leneen leneen, waa ji mën naa yor xaalisam du ko jënd de. Am déet? Loolu dafa am ñeneen ñu ko war a liggéey, te ñooñu koy liggéey, ñoom ñooy woo médecin bi ne ko kaay faj ma, fay ko xaalis bari. Dëgg la am dëgg?
C'est ça la réalité. Il faut dire les choses telles qu'elles sont pour que ngeen xam ne l'avenir est là et vous avez la possibilité de saisir les opportunités qui sont devant vous. Te suñu borom nag moom tëdd di nelaw ak ki jóg, ñaar yooyu. Man mi boo doon dimbale sax nit ki tëdd di nelaw moom xaw noo koy dimbale, mais ki jóg di wuti kooku moom neex naa dimbale. Te loolu nag mooy mëbët ak yaakaar, mëbët ak yaakaar, di mëbët damaa bëgg nangam, damaa bëgg nangam, ainsi de suite, ba pare jéemoo dara. Mais boo nee damaa bëgg dara ba pare jóg, suñu borom dajeek yow. Loolu aussi ñu bàyyi si xel. Te diine boo jël nag laa wax, liggéey da koo jiital, xam-xam da koo jiital. Du dëgg? Diine boo jël nag daa jiital xam-xam, jiital liggéey. Te balaa ngay mën a jëf nag da ngaa xam. Mooy li waar wax léegi rek, toll tun foo saa yi loo yor, déedéet, saa yi loo xam. Ñu tubaab boo ne cëpp seen kanam sax ne damaa bëgg liggéey, ñu ne loo mën, nan la njëkk a laaj. Mën naa suude, ñu testé la, ñu testé la. Bu soudure bi baaxee, ainsi de suite, dugg na fii, génn na fii, ñu xool ndax am nga kayit. Kon là ça veut dire que dafa am solo kenn ngeen ñëw ci centre formation. Bu ngeen fi ñëwee di ngeen fi fekk professionnel ñoo xam ne dañu jaar ci yenn écoles yi ñu formé leen, mais di ngeen fekk professionnel yi ñoom ñu ñëw accompagner, di ñu jàppale ci formation yooyu. Yaa ngi dégg? Parce que c'est pas parce que aujourd'hui formation formateur plomberie rek du ma def formation plomberie, déedéet. Su ma amee CS loo mii dama koy woon ne ko kaay formel ma gune yi, dem seeti keneen fee ne ko S2, ne ko kaay formel ma ci bii module, kaay formel ma institut. Bu ñu génnee doon ñoo xam ne bu ñu dañuy dem liggéey. Donc loolu la amoon lu ñu leen di wax. Vraiment di remercier bu baax suñu partenaire GIZ, programme Réussir au Sénégal, ci taxawaay bi. Te leen wax ne itam ñun loolu moo ñu yitteel. Di leen remercier aussi madame Fall ci seen teewaay, loo ak waar, ñu ngi leen di sant bu baax. Yéen itam ci seen teewaay ñu ngi leen di sant. Te bu ngeen si jógee ngeen waxtaan ak seen i moroom, waxtaan ak seen i rak, seen i mag. Amul complexe, nit du am complexe ne man damay bay, damay jàng bay. Du am complexe, am complexe ne man plombier laa, ñu bind ci sa blouse plombier au CFA CAP. Am complexe. Pourquoi nga war a am complexe ci xale bi dem lycée devant moom? Déedéet, xale bi dem lycée nga am complexe. Bu am complexe boobu, parce que da ngay jàng moom muy jàng, te yow li ngay jàng moom boo def mathématique, yow da ngay def fi mathématique, buy def anglais da ngay def anglais, bu def français da ngay def français, ba pare muy ngay def plombier ci ay technique te moom du ko def. Bu kër ga amee problème plombier nga ñëw régler ko, toog jàpp sa ñaam. Ñoo jàng ko. Exemple rek, man benn exemple rek, parce que nit aussi da ngay wax man tam nga jàng mais mun naa ne presque formation professionnelle te informatique gestion, dañuy def formation fii électricité, vacance jot, yaa ngi daan changé ay duy ak yooyu. Man professeur technologie laa, may changé di jëngul, mais dama ne ko demal nga defee formation électricité bi 45 jours da vacance. Mais ci biir kër gi bu ñuy changé ay ampoule, est-ce que dinaa jógati? Bu ñuy changé ay duy ak yooyu, est-ce que dinaa jógati? Yenn saa yi bu fi nekkee, bu fi nekk rek laay wax ñëw ñëw ko. Donc formation professionnelle sa biir kër sax da nga koy jëfandikoo, dafa am solo, ngeen bàyyi si xel bu baax a baax, dégg ngeen. Donc plombier ñu naan g mais cohorte yi daa bari, loolu la ñuy ñaan. Ragalu ñu jël xale yi ñëw jàng si, ragaluñu ko déedéet, parce que loolu mooy suñu liggéey. Jumtuwaay yi ñu jox pour loolu la. Te partenaires yi ñu mel ni ay ñoom GIZ dinañ si jàpp nag, ñu jàpp si bu baax. Ëllëg aussi ñu am ay formation yu daan defee ci ay solaire ak keneen ñu xool ñu si jàppale, ñu leen gën a mën a former ci horticulture ak ci naka noonu. Di sant ñëpp, sant waa Louga TV ci seen taxawaay, ndax comme ni ñu ko waxee bi may xool rek ay nangama vue nit ñaa ngi koy gis, te loolu aussi dafa am solo, te loolu mooy indi partenariat. Ah, loolu mooy ëllëg, mooy benn waaye toll fee ne ah man kat centre bi war naa leen a mën a jàppale pour ñu jàppale ndaw ñi, parce que ndaw yi faw ñu jàppale leen. Suufu Sénégal faw ñu jox ko ndaw ñu liggéey ko, te mënuñu ko liggéey te formé leen ci loolu. Suuf bu fekkee ne réew dem na ba suufam mënu koo jëriñ ko, ça veut dire que problème la, problème lay andi. Te suuf soosu dañ ko war a jëriñ ko. Service ñu ko jox ndaw yi, ñu former leen ci horticulture, former leen ci leneen, ñu jël suuf soosu jëriñoo ko, jëriñ ci seen bopp, jëriñ ci seen réew. Loolu rek nañ amoon message yu ñuy lancé, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, di remercier bu baax aussi suñu collaborateur bi ñu ko waxee, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, merci directeur. Waxtaan bi am na solo. J'espère que ndaw ñi dégg nañ la bu baax, ndax xam-xam dëgg génn na fi. Vraiment ñi fi nekk aussi waxtaan nañu ak yéen ak yéene bëgg xale yi xam njëriñu formation professionnelle. Ñu profité ci occasion bi nag di gërëm partenaire bi aussi Edith, ah nga xam ne depuis ba ñu commencé mu ngi nekk chaque jour di woote bëgg lépp jaar yoon. Di gërëm également aussi professionnels yi nga xam ne ñoo ñëw tey bokk ak ñun liggéey bi, di monsieur Lo, monsieur Fall ak monsieur War, ci seen disponibilité, madame Fall ak monsieur War ci seen disponibilité. Wax dëgg Yàlla, bañ leen ko waxee rek, vraiment dañu yombal lépp, ñëw toog fii ah di waxtaan ak yéene, bëgg xale yi xam njëriñu formation professionnelle. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm waa Louga TV. Mais lii tamit bu amee aussi dañuy gërëm monsieur Thiam mi nga xam ne moom mooy coordonnateur centre d'information CEFAM, parce que aussi moom ak madame Sarr nga xam ne moo koy assisté foofu, parce que bu ñu mënee woo booy yi grâce à base de données boobu ñu fa def moo tax, parce que tey Edith ki nga xam ne moo représenté GIZ Réussir Sénégal nee na bu sañoon tey dañuy dajale fi xale yu bëri, mais contexte bu ñu nekk moo tax muy pandémie bi. Loolu moo waral tey mettre à contribution Louga TV, bu ko defee xale yi nga xam ne mënuñoo ñëw ci salle bi mën di seetaan bi, mën di déglu li nga xam ne moom lañ fi wax. Donc di wax xale yi rek ne seen contact mi ngi fi. Lépp li nga xam ne tey am na ci muy njeexital bi tamit, su demee ba nga xam ne formation, condition de recrutement yi daañu leen woo, informer leen, bu ko defee ngeen ñëw mën ci participer. Loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax. Ñu ngi gërëm ñëpp nag encore une fois seen disponibilité, muy directeur ah Edith GIZ, madame Fall, monsieur War, vraiment ñu ngi leen di gërëm. Macha Allah.
Bu baax itam Dramé ci mbirum Covid bi.
Waaw, surtout xam nga jox la micro sax nga wax ci bu baax parce que.
Ndaxte aussi Covid bi foofu la ñuy jeexale, ñu bàyyi ci xel bu baax. Damay wax ni ndaw yi bu jaaree ci ñoom, suñu borom mën na dogal ñu supporter ko, te boo yeggee ci mag ñi, Yàlla mën na dogal ñu bañ ko supporter, waaye ñu supporter ko, Yàlla rek xam. Mag ñi ñoo gën a vulnérable ci loolu, waaye ça veut pas dire que ne ndaw yi duñu moytu, ndaxte bu ngeen moytuwul yóbbu ko ci biir kër yi, fekk maam boo yéeg, yaay boo yéeg ak ñeneen toog. Question de responsabilité la, question de responsabilité la. Te gis nga loolu, diine boo jël encore une fois wax na ko, moytu du ragal a dee, dee moom foofu ñëpp def ko, Yàlla na yéex, mais moytu daf ci bokk, dafa bokk sax ci jaam Yàlla, moytu daf ci bokk. Taal baa ngi nii, bu jëm ci taal bi nga jubal sa bopp ci taal bi, lan la moytu woo. Te loolu nag li ci jiitu mooy takk masque yi. Bu ngeen duggee seen kër yi ba doxi ba ñëw, balaa ngeen dugg seen biir kër yi, yaa ngi dégg, di laxasu yaay booy, maam booy, na nga raxas say loxo ak saabu ba mu set, nga dugg ci kër gi, loo war a laal nga laal ko. Dee leen ko wax seen rakk yi nga xam dañuy jóge primaire wàcc ñëw, day jar sax ngeen wut aspaan su ndaw, teg benn satala, teg saabu si wet gi. C'est ça la responsabilité, c'est ça la responsabilité. Nga xam ne xale yi bu ñu wàccee, aywa, dox leen ngeen raxasu ji. Yow boo wàccee raxas, boo jógee, boo génnee raxasu ji, ainsi takk seeni masque. Loolu vraiment bokk na ci li nga xam ne aujourd'hui kenn ku nekk gis na réew mi ni muy doxee, yaa ngi dégg, ah war nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Suñu borom dimbale ñu mu jeex fi ak jàmm, yaa ngi dégg, ba nit ñi mën a delluwaat bu baax seen yitte, bu baax seen yitte, parce que bu ñu ko deful itam ay jafe-jafe rek, parce que santé moom moo nekk ci kaw, moom dafa nekk loo xam ne lu am lu jiitu la ci nit ki. Nit ki bu amul santé du mën a def dara, te da nga dox di wër. Pandémie moom mooy loolu, mooy dara du waaye da ngay am gàllankoor ci def yenn yi, parce que dafay nekk loo xam dafa lu law la, kenn xamul fan la féete. Loolu nag leen ci ñu ci mën a dimbali rek ginnaaw Yàlla mooy ñu moytu, fexe góorgóorlu ci li nga xam ne dañu koy sant ñu di ko def, ñu fexe see gën a góorgóorlu bu baax a baax. Dajaloo bi wax ainsi de suite ci yenn jataay, moytu ko baax. Nit di dox, booy dox nga dox lu am fulla am fayda, dellu sa kër, booy dugg sa kër nga raxasu, takk sa masque, koy waxal, ainsi de suite. Loolu aussi bokk na ci message bi nga aussi dañ leen ko lancé, parce que bu ngeen fi jógee aussi loolu dafa bokk ci ni ngeen war a gën a véhiculer, parce que encore une fois les jeunes là ñoom ay relais nañ war a doon ci fànn bu nekk, dañ ci war a jouer seen partition. Ñu leen di sant, leen gërëm bu baax a baax.